Vous le réclamiez, le voici. Satisfait de notre premier séminaire de formation à la maîtrise de la prise de parole en public tenu à Dakar en février dernier, vous étiez nombreux à réclamer la prochaine édition. Alors, l'opportunité tant attendue se présente à vous. Ne la ratez pas. Paul Mendier NT Conseil vous donne rendez-vous les 26 et 27 mars 2022 à Dakar pour un séminaire à la fin duquel vous éliminerez votre peur de parler en public. Vous saurez captiver l'attention du public. Vous communiquerez avec éloquence, clarté, force de persuasion et bien d'autres compétences en art oratoire. Si vous voulez exceller à l'oral et impacter votre public, alors réservez votre place et laissez-nous vous transformer en un excellent orateur.
Ko gëj a gis sama xarit.
Waaw, Seydina Lamine, ñooy ziar.
Ci loo nekk?
Waaw, maa ngi nii rek di sant Yàlla bu baax.
Kenn xamul ci loo nekk rek, kenn kenn kenn, xanaa seen waa kër.
Non, du dara, maa loolu rek. Xam nga nee nañ mbër bu looloo day màgg daan ma loolu rek toog sama ruq.
Yow daal mën nga bu Mbagnick Kaïré bëriwul wala waa Soumbédioune kenn du la gis ci stade.
Non, pourtant damay ñëw léeg-léeg nag, mais damay toog ci kaw. Léeg-léeg damay ñëw def ni amateur, toog dal seetaan ànd ak gars yi.
Tey la yaakaar naa 9, le 9 mars, sa combat ak Modou Anta léegi mu def un an, parce que 4 avril ngeen bëre woon. Boobaak léegi ci lan nga ne?
Waaw, boobaa léegi ñu ngi fi, ñu ngi waxtaan ay combat. Yow xam nga si dara sax, yaakaar naa ñu ngi tudd ay adversaire, mais problème mu cachet mooy problème bi. Du ci man nag, si samay adversaire, parce que nee nañ pour ñu bëreeg Diène foog ñu fay leen lu ko jar, xam nga. Te loolu mënuñu ci mere kenn, c'est normal, waaw.
Yan adversaire la?
Waaw, bëri na ku ci mel ni Yékini Junior, seeti nañ ko mais jubóowul ak promoteur bi ci cachet. Garga tamit seeti woon nañ ko mais jubóowul ak gars yi ci cachet, xam nga. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen daal.
Gis nañ ni temps yi Siteu rek ngay sànni xeer, nu mu demee noonu?
Temps yi?
Siteu, Siteu, Siteu. Dafa mel ni yow benn cible nga am muy Siteu.
Xam nga musuma ko, temps yi nga wax musuma ko tudd. Moom moo def direct Instagram, gars yi na ko Diène, mu ne bu leen ma wax waxu kooku, kooku mënul feesal ñaari kaar, mënul feesal Iba Mar. Loolu moo tax ma tontu ko. Si laa ko ne làmb nekkul politique, du élection ay xëccoo nit. Làmb da ngay daan avancé, daan avancé, daan avancé. Tey Siteu su ma ne woon daan naa diw te yow daanoo ko, ma nangu. Man awma problème boobu. Te nekkul mbër boo xam ne dama ko ciblé, parce que jot naa ko ci làmb ba raw ko.
Yow noo rawee Siteu?
Génneel ma palmarèsam ku gën a tegu Modou Anta, ne daan na kii moo gën a tegu Modou Anta. Yow ndaanaan nga Lamine, tontu ma bu si def kot nag.
Non, man kay du ma tontu. Man ma mais Siteu bari na mbamb de.
Champion la ba fu champion yem.
Mbamb mbamb daa bari mbamb.
Ñun Yàlla rek moo ñu jaaxal. Barki laa ilaha illallah. Lamine, ay mbamb yooyu dawul sunu yaram, ndax yóbbante galgal ubbul làmb.
Mën ngaa daan Siteu?
Dégg ma.
Mën ngaa daan Siteu fii ci arène nationale?
Non Lamine, bu ma wax la waaye bëgguma di wax. Barki yonent bi, bëgguma di wax.
Nga wax kay, yow kay mënoo bañ a wax.
Waaw, loo xam ne ñëwagul mënuñu ci wax, mais Diène ak Siteu, arbitre wàccee loxoom. Non, loolu du ma ci wax, cat da ciy dugg.
Da ngay attaqué.
Combat bu taxawul, koo xam ne nee na mënoo jëlagul la, noo ciy waxee? Jarul débat. Nekkul sama ambition, foog gars yi xam loolu tamit. Li mu wax ci moom fan yi, li mu wax ci man moo tax ma koy delloo wax ci rek. Mais wóor na Yàlla, gars yi sax dañ may tere bul wax ci moom, parce que yow, waaw, yow dafa am ñuñ bëgg nga reyanteel, nga geeral, mais du Siteu.
Waroo laaj Siteu daal, loolu la gars yi jàpp.
Ah, mais waruma ko laaj Lamine, li ma wax am na wala amul? Jàpp nga ko wala jàppoo ko?
Sa diggante
Taxawee ne maa raw Diène, da ngeen ko war a ne loolu amul. Barki Yàlla.
Sa diggante Moussa Ndoye.
Waaw, moom moo bañ. Moussa Ndoye moo ne buñ ko fayee 150 millions soxlawul Diène. Loolu xam nga mënoo dem gars yi di leen saraxu nag pour ngeen bëre. Mais def naa xam nañ xam ne dugg naa seen biir. Waaw, te ku ma si jël tamit di nga bëre, di nga xeex lu neex. Waaw, ah tamit.
Sa papa moom dafa feebar yëpp daf fay nekk mu tànn Siteu, moom Reug Reug la wax, nee na nañ la jox Reug Reug. Te nee na Yàlla xam na ne su ko wóoroon ni mënoo daan Reug Reug du taxaw ci micro bi.
Non, kon kay xam nga paa bi kilifa la. Rus na di wax loo xam ne du dëgg sunu kanam, ñun ay njabootam lañ. Loolu muy wax da koo gëm.
Mën ngaa daan Reug Reug yow?
Sama papa lu mu wax maa ko wax. Waaw Lamine, man su ma mënul daan Reug Reug ak fi may visé ci làmb ma bàyyi.
Non, Reug Reug tamit yombul daan.
Bu baax, ma xam loolu. Ndaanaan la, day bëre, day xeex, macha Allah, am na doole te ës na. Te sama début carrière ba léegi ñooñu laay natt di leen wër di leen daan. Billaay, su ma naree jël ku mel ni Reug Reug ma bàyyi.
Mais Reug Reug su ngeen bëree, est-ce que du la jaay doole?
Kan, Reug Reug? Ah, jaay laalo dafa cere ji jare. Li mobile doo di wax, cere da ngay laalo da ngay jaay fa cere ji jare.
Ah, moom day jaay doole de.
Ah doo yow tamit doole, Yàlla rek moo am doole, nit amul doole sax.
Non, Reug am na doole.
Non, nit amul doole, Yàlla moo am doole.
Non, nit am na doole. Reug am na doole.
Daanaan la, champion la, moo tax ma bëgg ñu jaxasoo ma ak moom.
Su ngeen jaxasoo fi, arbitre sifflé na, nga sëq ci ngemb Reug Reug, mu sëq
Mu sëq sama, xam nga loolu day neex. Reug Reug moom day songale, day caxabal, day dóor tànk, lu ne lay def. Te man su ma jàppee ngemb, xam nga.
Arbitre sifflé, nga jàpp tànku Reug Reug képp ko ni nga daan def.
Laay la.
Lamine, bu ma yëngal waaye bu def ci kot. Ma ne bu ma yëngal def ci kot.
Képp nga tànku Reug Reug.
Waaw, képp ko. Loolu moo tax ma bëgg bëre ak moom, ndax bërekat la. Mbër la boo xam ne mën nga ko jekku 10 fois mu ciy génn. Mu jekku la 100 fois nga ciy génn. Yàlla seede na ko.
Reug Reug bu la jekkoo 100 fois.
Làmb moo neex. Làmb tey moo neex ba nga xam ne da ngay laaj mbër bi ñu laaj Diène dafa dof, kii xamul boppam. Te man yoonu làmb rek laay teg. Laajuma Modou Lo, laajuma Balla Gaye, laajuma Ama Baldé. Sama catégorie laay laaj.
Boole na ci tamit guy gi, sa papa boole na ci guy gi.
Waaw, guy gi champion la, guy gi tamit ñooñu ñëpp seen catégorie laa dugg. Ñoom nañ ma nangu jël rek, loolu mooy làmb ji. Xam nga nañ ma jël ñu bëre, laajuma ñu ma warul laaj.
Boole na ci Papa Sow.
Ndaanaan la, loolu looloo gën a neexati ndax Papa Sow suñu grand la te champion la, bërekat la. Te Bërekat yooyu man daf may dundal.
Xeexkat la. Xeexkat la it, xeexkat la.
Xeexkat la te ñaari xeexkat, xam nga Papa Sow.
Doon bëre dina la tuuse de. Xaw ma fu mu lay dal, ci bët wala ci bakkan.
Tànk gauche lay teg, ma teg tànk gauche.
Da ngeen nuroo sax ni ngeen attaqué.
Di ñu attaqué, dama ko doon bëggee. Papa Sow amul kalaaf, amul kalaaf bu ma ñëwul supporté ko. Moom maintenant face laa doon deewee di ko nooyee. Dama ko xam ba jeexal ko, waaw.
Moom dina la tuuse de, dina la laal ci bët de, xaw ma nag.
Ah Lamine, ku fi bàyyi bëre simple dem wut licence bëre dóor, soo bañee ku la laal ci bët moom demal toog. Waaw.
Booy bi nag nu ngeen ko andee booy bi?
Waaw, Mbagnick ni ñu ko daan andee rek, di ko ñaanal ndam parce que moroomam lay bëreel te ndaanaan lay bëreel, xam nañ loolu. Moo tax waajal nañ ko te sama papa li ma gëmloo rek di ko gëmloo écurie bi yëpp, munoo doon ndaanaan te doo daan ci ndaanaan yi. Moo tax di leen viser ndaanaan yi ci làmb, di jël mbër ñu ne moo leen mën, ngeen ñëw dindi loolu. Ci loolu daal la ñuy dox, macha Allah.
Picc baa ngi sax.
Picc bi waaw. Yow foo jógee?
Jaw la sant.
Ah, kii yoo ko yónni nu mu doy, boo yooyu ñoo ko yónni. Booy jàmm nga ni.
Vous le réclamiez, le voici. Satisfait de notre premier séminaire de formation à la maîtrise de la prise de parole en public tenu à Dakar en février dernier, vous étiez nombreux à réclamer la prochaine édition. Alors, l'opportunité tant attendue se présente à vous. Ne la ratez pas. Paul Mendier NT Conseil vous donne rendez-vous les 26 et 27 mars 2022 à Dakar pour un séminaire à la fin duquel vous éliminerez votre peur de parler en public. Vous saurez captiver l'attention du public. Vous communiquerez avec éloquence, clarté, force de persuasion et bien d'autres compétences en art oratoire. Si vous voulez exceller à l'oral et impacter votre public, alors réservez votre place et laissez-nous vous transformer en un excellent orateur. Vous le réclamiez, le voici. Satisfait de notre premier séminaire de formation à la maîtrise de la prise de parole en public tenu à Dakar en février dernier, vous étiez nombreux à réclamer la prochaine édition. Alors, l'opportunité tant attendue se présente à vous. Ne la ratez pas. Paul Mendier NT Conseil vous donne rendez-vous les 26 et 27 mars 2022 à Dakar pour un séminaire à la fin duquel vous éliminerez votre peur de parler en public. Vous saurez captiver l'attention du public. Vous communiquerez avec éloquence, clarté, force de persuasion et bien d'autres compétences en art oratoire. Si vous voulez exceller à l'oral et impacter votre public, alors réservez votre place et laissez-nous vous transformer en un excellent orateur.